Adoré. Waaye nag ngeer war na ma ni Yàlla rek ay buur, Yàlla rek ay karim, te Yàllaay fal ku ko saf. Gis nga ba Diomaye yéegee ci oto bi di nuyu troubam yi, di visiter, ma xam ni rek tubarkàlla tubarkàlla, fii ki fi Yàlla nam ma taxawloo rek moo fay taxaw. Noo jàngatee défilé bi?
Waaw, bi ma seetaanee défilé bi, sama xel dafa dem ci sëñ Mountakha la ma waxoon Macky Sall ne ko troisième mandat bu ko def demal sa tur moom ala kulli alin du ma sa wàcc, kaw rek la jëm. Li romb, li ma ci gën a neex, vélo sax Diomaye jënd ko ci. Maanaam bokk na ci li ma gën a marqué, maanaam vélo Diomaye jënd ko ci. Ci gàttal, li Mari Xon sol ak li Absa Faye sol ak li Diomaye sol la Diomaye jënd. Est-ce que bu dee sax moo ko jënd? Maanaam Diomaye oto bi mu yéegoon heure bii daaw jéeg, pexey Diomaye ak Sonko waa Pastef bu sotti woon mooy oto yooyu dañ koy taal. Tey ñoom ci lañuy yéeg di tiitaru ak a caakaañu. Moo tax li nga wax am na solo, Yàlla rek ay buur. Maanaam oto yii, laajal gendarmerie ñaata la ci waa Pastef taal. Oto yi nga gis défilé, laajal gendarmerie ñaata la ci waa Pastef taal. Maa ngi fekk benn communiqué boo xam ne pour bala maa sori dama ko bëgg a jox Omar mu liir ko. Gendarmerie ko bindoon ci jamono boobu.
Lan la communiqué bi?
Pour nga wan ne déet, bu ma liir looy communiqué bu ma fontoo.
Ah déet, yow ko yow da ñuy wax globalement rek. Lan la communiqué bi?
Mooy bi ñu taalee gendarmerie Diaobé.
Waaw.
Gendarmerie dafa bind ne dafa am ay bandi, ay malfaiteurs, ay samba boy ki saay-saay yoo xam ne dañoo ñëw songu seeni nekkuwaay, di ko taal ak di ko yàq. Loolu lañ ci doon wax ci communiqué bi. Tey ñooñu doon ko def mooy waa Pastef ñii tey ñoo nekk ci kaw nguur gi. Yéen la bul na safaru laa, yéen la waa Pastef ñii ñoo ne tey ci kaw nguur gi, yéeg ci oto yooyu, caserne yañ doon songu, oto ya fa génne tey ci lañ yéeg toog nii. Am ñàkk jom gu toll nag jàkkaarloog ñoom di siiñ. Man lii bu doon man la mënuma ko de. Man la ma doon taal démb, buñ ko defaraatee ba mu baax, rus naa koo xoolaat, wala boog bala ma koo xoolaat dinaa tuub, dinaa jéggalu. Loolu day point boo xam ne jërte sori. Beneen bi ci topp, ma ñëw ci Ousmane Sonko, le président de la République, son excellence Ousmane Sonko, le président de la République.
Déet,
Non si, bàyyi ma samay wax rek, man la engagé. Ma ñëw ci son excellence monsieur Ousmane Sonko, le président de tous les Sénégalais. Moom ñooñu mu ñëwoon doon takkal moo tey moo yaa moo tey médaille bi wadd. Ñooñu la waxoon ne ci commanditaire France lañ demee Mali. Da ngeen ko fàtte. Ba ñooñu bindoon, dem leen ci archive DIRPA di ngeen ko fekk di ko tontu. Ñooñu comme France doon commandité, ñooñu mu wax ne France ñoom la commandité, ñooñu la taxaw jàkkaarloo, ñooñu mu doon sosal. Booba tamit benn la ci. Beneen bi ci des, armement yi ñu waxoon ne Macky Sall da koo jënd ngir rey sénégalais yi, waa Pastef fa ko waxoon de, ñii ñoo bon. Tey Tey ñoom lañ, maanaam yooyu lañ jàkkaarlool nii ba sëriñ di tiitaru ak a caakaañu.
Waaw.
Ana jom.
Ba Pape Sidi naan ay nu mu tuddati sax combat amical.
Waaw.
Ñu nag waa Poutine.
Ana jom.
Pape Sidi nag am nga fit te
Ma ne ko ana jom laa leen wax, ana jom. Maanaam yow xa li ngay tiitaroo noonu tey, Pastef keroog gàcce la ci ñoom, gàcce ci kuy rus nag, ci ku koy am.
Xoolal lii rek.
4 avril dañoo am gàcce ci ku koy am laa wax nag. Xam nga dañ ne nañ ma baal, doomu dof du rus, waaye bu dee kuy am gàcce, lii moom gàcce la ci ngay jàkkaarloo. Maanaam yow li nga doon wax ne Macky Sall da koo jënd pour rey sénégalais yi, tey loolu nga yor nii di ca tiitaru ak di fëgg dënn. Moo tax Dieu merci que vélo sax jëndoo ko. Boo ci dugaloon vélo mën nañ ne sax yenn yaa ko jënd, mais comme dugaloo ci dara, lépp Macky Sall la woon. Te nee nga rey sénégalais yi taxoon mu jënd ko, xeex ak sénégalais yi taxoon mu jënd ko, Sonko moo ko waxoon. Kon tey président Macky Sall, chaque acte bu am rek Yàlla day yëkkati turam, la ko sëñ Mountakha waxoon, sa tur day jóg te du wàcc mukk. Te chaque jour que Diomaye wax, turu Macky Sall day gën a jëm kaw, mais turam du wàcc. Te ñoom ci seen bopp sax ñooy defal campagne président Macky Sall. Man daal de nu mu tudd sax défilé bi, pour li may dajale yëpp nag di ko wax, lii rek laa ci jàngate, jàngatewu ma ci leen nag. Ba déwén bu Diomaye jëndee vélo, incha Allah bu ko fekkee ñu doog a commenter défilé bi.
Non, fi mu nekk nii moom seeni priorité feneen la nekk fu dul jënd armement nag dëgg-dëgg, ndax li fi nekk moom tubaarkàlla tubaarkàlla, am na sax lu ñu wanewul. Xam nga duñ wane lépp, du ñu wane lépp. Am na loo xamante ni dañ koo cof nii rek. Pape Sidi, Pape Sidi, Poutine bouton rek lay bës, bouton.
Puissance sax dañ koy bàyyi.
Dañ koy bàyyi xel. Mu naan kaay ma jël sa bakkan, Poutine génnal ma jël sa bakkan. Xale yi dañ koo rii zal nee na ko yow Pape Sidi damaa yaakaar ni da ngay tux lu bon.
Bind ci commentaire yi ne Poutine tudd gi ñu koy tudd di ci commentaire yi sax wóorul.
Poutine de sanguinaire la de.
Ma ne leen dama koo bëgg. Président Waaw, dama koo bëgg.
Poutine Ukraine la tal heure bi.
Ñun ñii nga xamante ni day bës bouton, day toog rek bës bouton, bës bouton, moom du génnee armement dara, bës bouton ñu éradiqué wu, ñu nekk dóom. Ab si di bàyyi sa xel mi ngay fowe nag. 10h06 mooy doog a jot. Ayca, ginnaaw li nga xamante ni mooy suñu ay commentaire jëm si li nga xamante ni moom moo di défilé bi, naka lañ ko jàngatee. Alors Omar, gis nañu le président de la République Bassirou Diomaye Faye, li nga xamante ni dëggal na ko wala boog jëmmal na ko, surtout jëm ci li nga xamante ni moom mooy yokk ba nu mu tuddati, ni mu nar a dessiner wala boog li ñu nar a xaar mooy perspective yi nga xamante ni fa la ñu jëm. C'est peut-être 10 prochaines années wala boog c'est 5 prochaines années yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, ci discours à la nation bi nga xamante ne def na ko la veille du 4 avril. Mais li ci ëpp importance ak li ñu gën a war a gën a mën a jàpp mooy des avancées significatives yoo xamante ni peut-être on va dire ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog jamono ji, am nañu benn yoon wala benn fenêtre boo xamante ni feeñ na pour parer éventuellement aux difficultés des Sénégalais.
Ah, yow loolu mooy
Mais looloo am sax nag, d'après moo tax man la d'après discours bi. Voilà.
Pour parer au discours des Sénégalais quoi.
Aux difficultés des Sénégalais, waaw.
Ah bon, man de discours bi quand même, boo dégloo le discours de Bassirou Diomaye Faye, bon, lenn moom xam naa ko, comme loolu chaque jour dama koy wax, mooy Diomaye c'est quelqu'un de poli. Loolu daal xam naa ko ci discours bi, mooy ku am yar la. Mais nag à un moment donné du discours quand même, parce que si partie bu ñu intéressé ñun les Sénégalais, ñun les journalistes, parce que je pense que nous faisons partie des Sénégalais, boo dégloo lu mu wax sur la presse quand même, da nga maa ngi dégg mu wax ci fonds d'appui à la presse, ne fonds boobu dinañ ko distribuer. Maa ngi dégg aussi mu wax ci convention yi. Mais quand même, bon, comme que c'est le président de la République, xanaa ñu jéem a rafetal kàddu yi rek. Mais man je dirais que ce qu'il a dit concernant les conventions yi nga xam ne nii dañ ko doon signer, c'est pas totalement ce qui s'est passé, c'est pas la réalité. Moi, je suis pas d'accord si affirmation bi que gars yi dañ doon jël ay convention di ko signéloo ñoo xam ne nii pour ñuy sànni xeer opposants yi wala pour ñuy, non, c'est donc maanaam Diomaye, c'est vrai, ah, j'aime beaucoup Diomaye, te discours am ñu bëri dinañ ne way il a bien répondu affaire yooyu, alors que si biir discours bi côté boobu il fait une affirmation boo xam ne nii c'est différent de ce qui s'est réellement passé, parce que les gens yi nga xam ne dañuy signer ay convention quand même.